Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di fàttali ne bokk na ci mbóot yi nga xam ne koor làmboo na ko, ñépp ñu war koy bàyyi xel, mooy day jàngal nit mën a muñ. Te mën a muñ nag bokk na ci jikko yu am solo, jikko yu baax yi nga xam dana tax jaam bi àgg fa mu war a àgg. Da lay jàngal muñ bànneex, ndax yi ngay aajowoo lool ci bëccëg bi, mu jàngal la nga mu jege la lool, waaye nga ragal Yàlla ba téye sa bopp ci yooyu. Te bànneex yooyu nag ci la seytaane di jaar ngir egg ci nit. Kon ku téye sa bopp ci koor rek, mel nga ne tëgg nga seytaane. Waaye day jàngale muñ topp Yàlla, muñ ba mën a topp Yàlla, li Yàlla digle nga mën koo def. Te loolu mooy li tax Yàlla andi ñu ci kaw suuf ngir ñu di ko jaamu. Te loolu it mooy jural nit ki taxeek àdduna, di ko jural tuyaabu ju rëy bu àllaaxira. Koor it day jàngale muñ mën a joxe. Yëg-yëg bi mu def ci yow dana tax mu xiir la ci ngay dimbulee, di joxe ngir Yàlla. Te loolu dana tax jaam bi am ñeewantu Yàlla, dana tax it mu am ngërëmul Yàlla. Waaye koor it, mbokk yi, ak tàggatu la ci xeex ak sa bakkan. Ndax yooyu yëpp mën a gas sa bakkan ba mën a muñ ci ay safaan, mooy kon tàggat nga ko ba mën koo jekku, mën a jàmmaarloog moom. Ndax bakkan li koy may doole, muy ngànnaay li mu yor di ko xeexe, mooy rek saa bu nit ki di lekk ba suur rek, naan ba màndi, na xam ne tëwagul bakkan. Kon bu Ramadan dikkee nag, nga téye sa bopp ci lekk ak naan, kon yaa ngi not sa bakkan ci ngànnaay lim yor ngir di la ko xeexe. Te bu la ci jekkoo nag, ci la lay note, not yeneen cër yi ba di la def loolu li mu bëgg a def. Kon koor, mbokk yi, jaamu Yàlla gu màgg la, gu bari tiyaaba, waaye nag kaaraange la. Kaaraange la ci nit, di ko musal ci gàkki bakkan yi, di ko musal ci yi ko seytaane di woo. Moo taxoon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam melaloon ko ci melokaan woowu, wax ne koor ak pakk la, luy aar, luy aare la, luñ mën a jaar ba aar sa bopp la. Moo tax mu ne bu kenn ci yéen woore, nga xam ne koor pakk la, ku ci woor bul wax lu dul noona, bu ko def. Bu la nit bëggee wax loolu lu dul noona, maa mu def loola ko, na nga ko wax ne ko damaa woor, bu mu la yàqal lu baax li nga nekk. Kon koor kenn du ci xuloo, kenn du ci waxante wax ju amul njariñ. Ku la ci bëgg a woo it ak lu mën a doon ba gàntul, loolu la yonent Yàlla Muhammad sallam digle woon. Ñu fàttali it, mbokk yi, ne ñu ngi ci fukki fan yi ci digg bi, di dëgmal nag fukki fan yu mujj yi nga xam ne mën nañoo wax ne mooy xolub koor. Bari njariñ lool, kon man war koo bàyyi xel, war koo waajal. Yu baax yuñ nekke woon di ko def, ñoo xam ne bu fukki fan yooyu diggee nag dañ ko war a yokk. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam de bàyyi woon na ko xel lool, mooy ñetteelu sulus yi nga xam ne day jural jàmmi gore ci sawara, yiw bare bari nekk ci. Daan na ko jagleel mbir yoo xam ne daaw ko def ci yeneen yi. Bokk na ca bu fukki fan yi mujj masaan tabbi, day daal di beru, takk ndiggam, laxasaayu, fas yéene dundal guddi gépp ci jaamu Yàlla. Waaye daf daan yee ak njabootam it, waa këram, ñu ànd ak moom, ndax am yërmaane ci ñoom, bëgg xéewal giñ ciy séddale bu leen ci kenn ëppale. Daan dundal guddi gépp ci jaamu Yàlla. Wax nañ ne bu Ramadan masaana dikk, dana dallu ci guddi gi, dana naafilu ci guddi gi. Waaye bu àggee ba ci fukki fan yi mujj yi nag moom, daanaka guddi gi yëpp da koy maase di ko jaamu Yàlla, mbaa boog li ci ëpp ëpp da koy jaamu Yàlla, di woo njabootam. Loolu it kon ay bind yu ñu war a jàngal, xam ne fukki fan yooyu yitte ju nit doon jox Ramadan bu dikkee na ko yokk. Waaye bu mu ko yemale ci boppam, na ci woo njabootam, fas yéene ñu ànd ak ñoom dund guddi googu di ko jaamu Yàlla. Wax ne bu fukki fan yi mujj masaana dugg, day dundal guddi gépp, mbaa boog lépp ci guddi gi. Bokk na ci lim ci daan defee li'tikaaf, dem ci jàkka ja, dëkk fa, di fa yendu, di fa fanaan. Bëccëg gi muy woor di def lu baax, waaye guddi gi yëpp muy fanaan def lu baax, ngir gën a jege boromam, waaye ngir gën a laabal boppam. Loolu it lu ñu war a jàng la. Ñëw na ci xadis Soxna Aysa, nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fukki fan yi mujj masaana dugg, day takk ndiggam, dundal guddi gépp, yeewaa këram. Beneen xadis mu wax ne ni mu doon farloo ci fukki fan yi mujj yi, du ko farloo ci yeneen yi. Daal yitte jëm doon jox fukki fan yi mujj, nañu xam ne mu ëpp fuuf li mu doon jox Yeneen guddi yi. Kon lu baax yépp baax na jamono jëpp ci Ramadan, waaye ci yooyu la gëne. Sax na it ne yonent Yàlla Muhammad salaam daf doon li'tikaaf 10 fan yi mujj yi ba ni ko Yàlla moomee, mosu ko bàyyi. Ne ci jàkka ji, njaboot gi it ne ci jàkka ji, kenn ku ne ci barab def lu baax, xeeti jaamu Yàlla, di tudd Yàlla, di ko bàkk, di julli, di jàng Alxuraan. Loolu mbokk yi maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali, ndax lan? 10 fan yooyu kat ci la ñuy dàkk guddi gi ñuy wax Laylatul Qadar. Te yonent Yàlla Muhammad nee na ku dajeek moom fa taxaw ca di naafila, di jaamu Yàlla ngir bëgg tuyaaba, ñu jéggal la sa bakkaar yépp. Genn guddi goo xam ne wecci na 80 at ak lu teg, ndax nee na moo gën 1000 guddi, te 1000 guddi mat na 83 at ak weer. Moom la daan soññi saxaaba yi ne leen nañ koy dàkk, wax ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga dajeek moom, na nga koy ñaan Yàlla ak njéggalam. Yow sama borom, ku mën a jéggale nga, ku bëgg njéggale la, Yàlla na ma jéggal. Kon li gën ci lu ñu ñaan ci guddi yooyu kon mooy njéggalu Yàlla. Kon santaane woon ñu dàkk ko ci 10 fan yépp, waaye rawatina guddi yu tool yi. Loolu it mbokk ñu bàyyi xel ne guddi guñ ko jiiñ gone mën nañ ko caa def, waaye nag buñ ci yem, nañ ko dàkk ci guddi yépp. Jublu gi lislaam bëgg mooy ñu tuyaaba ji bari, kon guddi ñu ko jiiñ yépp nañ ko ci dàkk, te di ci jàpp ñaan Yàlla, di ko jéggulu, di ci def lu baax lépp luñ yaakaar ne danañ jëriñ. Loolu yiw la woo xam ne ku dajeeg moom li nga soxla ci àdduna ak àllaxira lépp mën naa jag. Yàlla na ko Yàlla boole defal.